Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy doore rek foofee ca diwaanu Yaraax, dem ca place ba nga xamante ni ñii di liggéey ci diwaan ñoo fa def liggéey bu am solo, daal di fay jàpp lu ëpp ci daanaka 137 kilo ci chanvre indien. Loole nag ñu ngi ko jàpp démb ci guddi jamonoy 4 heures du matin. Lépp nag mu ngi dooree gannaaw ba nga xamante ni ñoom ñii di waa douane jot nañu ab xibaar ni am na nit koo xamante ni mu ngi jugee ca diwaanu Casamance, waroon teeree foofee ca place ba, waaye itam war a àndaale li nga xamante ni moom moo di chanvre indien bi. Waral sax ñi nga xamante ni ñoom ñooy soldat de l'économie yi daal takku ba dëgër, waaye itam taxaw temb, lal seen ay plan, waaye itam def li nga xamante ni moom moo di opération boobee ba mu mën a jaar yoon. Loolu sax moo leen dimbali ñoom ñi ñu mën a teg loxo Samba Boy bi nga xamante ni daanaka li mu yoroon ci chanvre indien ëpp na doole. Waral sax biñ ko jàppee, moom mi dañ ko daal di yóbbu ci yoon, ibab enquête, xool moom mi fan la jëlee loolee, waaye itam ana ngeen ñoo nekk ci ginnaawam ngir ànd ak moom ci liggéey boobee nga xamante ni as réewum Sénégal suñu sàrt réew daf koo tere. Mbokk yi, ñu dem rek ci diwaanu Tivaouane, daal di àddu itam ci bis bi nga xamante ni lañ doon màggal ndox fépp ci àdduna bi. Foofee ci diwaanu Tivaouane nag, ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci diwaanu Ndomor ak village yi nga xamante ni ñoom ñoo wër commune bu Pekes, ñoom ñëpp daal daan nañuy ñëwaat ci jafe-jafe yi nga xamante ni am nañ ko foofee ci diwaan yooyee nga xamante ni daal ñàkkum ndox fës na fa loolu. Te itam ñu bëri ci ñoom sax daanaka ñii ñu ngi liggéey ci wàllum mbay, ñii liggéey itam ci wàllum li nga xamante ni rek moom moo di yarub jur, waaye itam sax jigéen ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu, yenn saay jafe-jafe la pour ñu am ndoxum naan mbaa sax di ko sangoo ak li ci aju. Waral nag ñoom ñi ñuy ñaax ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy laaj réew mi jamono bii nii, ba bu ñu toogee rek ñu mën a dimbali département yi nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk, maanaam village yi nga xamante ni ñoom ñoo wër département de Tivaouane, ngir ñu mën leen dimbali ndox mën a ak si foofee, ndax bokk na ci seen jafe-jafe daal ñàkkum ndox. Ñoom nag àddunañ bu baax a baax ci seen jafe-jafe yi nga xamante ni tombe na ak bis bi nga xamante ni moom lañ doon màggal ndox fépp ci àdduna ji, rawatina foofee te diwaanu Tivaouane. Mbokk yi, ñu àddu rek ci mbiru politique, wax ci ki nga xamante ni rek moom mooy ndaw si di ab militant parti PUR. Moom nag dafa daal di ñàkk bakkanam. Moom xale bu góor bi nag, bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo joxe li nga xamante ni moom moo di xibaar yi, moom nag jakartaawam la yoroon, daal di def l'accident ci yoonu Mbuur bi. Moom nag da doon rallier li nga xamante ni moom moo di caravane yi nga xamante ni seen coalition mu ngi ko doon def. Moom mi nag, gannaaw ba mu defee accident boobu rek, Thiès la daal di ñàkk bakkanam. Ñu daal di koy yóbbu ci district sanitaire bu Sandiara. Mu nekk nag tiis boo xamante ni waa parti PUR ñoom itam am nañ ko ci campagne électorale bi. Ñu dem rek ci diwaanu université Assane Seck bu Ziguinchor. Foofee nag étudiants yi ñoom nag jamono bi lenn rek la ñuy ñaxtu, moo di 1000 lal yi nga xamante ni waroon nañ leen ko jox depuis mois de mars ba tey, waaye itam ñëwagul benn yoon. Loole nag ki leen ko joxoon comme engagement moom moo di jëwriñ gi ñu dénk wàllum njàng mu kawe bi. Bu ñu sukkandikoo nag ci ki nga xamante ni moom moo di seen coordonnateur, ñoom daal dañoo fas yéene daal def li nga xamante ni daal moom moo di seen ñaxtu ba ñii di kilifa yi daal leen di bàyyi xel, ndax nag neexul ci xol ñoom ñii di étudiants yi. Ñu bëri ñoom dëkkuñu foofee, daal di jóge seeni kër ñëw fii, waaye itam dañuy am ay jafe-jafe ngir daal di am fu ñu tëdd. Wala nag ñuy àdduwaat bu baax a baax ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di ñi ŋànk woy politique fii ci diwaanu Sénégal, waaye itam ña nga xamante ni ñoom ñoo war a toogaat fii ci biir réew mi, dimbali ñi nga xamante ni daal ñoom ñooy étudiants yi, waaye surtout njàng mu kawe bi, ngir ñu gën a gis seen bopp ci li nga xamante ni rek moom moo di doxalin buñ koy doxalee. Anta Babacar Ngom daal dinay àdduwaat bu baax a baax ci mbiru dëkk bi di Ndingler nga xamante ni daal mbiru suuf fasoon na fa lool. Moom sax gannaaw kàddu yi nga xamante ni kii di Bassirou Diomaye Faye daal dina ko yëkkati woon jëmale ci moom, moom Anta ñëwaat na bu baax a baax gannaaw ba nga xamante ni mu ngi woon foofee ca diwaanu Mbuur di laaj daal ba xam kii di Bassirou Diomaye Faye am na programme am déet, ndax jàpp nañ daal saa su nekk rek moom mi lay campagne. Loolu nag lu mu àddu sax ci kaw ci kanamu nit ñi moo di Ndingler, loolee affaire la boo xamante ni yoonu Bassirou Diomaye Faye nekku ci, te sax nee na bis bu yëkkatiwaatee ay kàddu daal jëmale ci loolee, moom Anta Babacar Ngom dina porter plainte candidat bii di Bassirou Diomaye Faye. Moom nag.
Ñëwaat na bu baax a baax ci ay programme yi nga xamante ni am na ko foofee ca diwaanu Ndingler, waral sax muy dalal xel ñii di waa askan wi. Mbokk yi, ba tey rek ci mbiru politique, addu itam ci jàppante yu métte métte yi nga xamante ni am na démb foofee ca diwaanu Ndakaaru, rawatina ca Mermoz. Cortège bi nga xamante ni daal moom moo di coalition Diomaye Président ak ñii di ay taalibe Serigne Modou Kara daal la ñu nemmeeku ñu am fa ay jàppante yu méttee métti, ba mu waral sax ñu bëri ci ñenn ñi daal di ci am ay gaañu gaañu yu méttee métti. Loolee sax ba mu amee waraloon tiitaange ba askan wu dëkk foofu daal di addu ci ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di force de sécurité et de défense. Ñooñu sax ñoom ñoo mujjee ñëw, rawatina waa gendarmerie, daal di fexe daal ba calmer lii di débat bi ak lii di xuloo bi. Mu nekk nag mbir yoo xamante ni nemmeeku nañ ko daal fépp ci biir réew mi, ci ay coalition yoo xamante ni saa su nekk rek dañuy daje, waaye tam di jàppante. Loolee saa itam lañ nemmeeku ci diwaanu Thiès ci àjjuma ji, diggante coalition bii di Diomaye Président ak lii di ñenn ci ña nga xamante ni ñoom ñoo faree ci parti réew mi. Parti démocratique sénégalais ñoom nag am na communiqué boo xamante ni génn na, ñu signé ci turu kii di secrétaire général ba di maître Abdoulaye Wade. Ñoom nag jamono bii ni fas yéene nañu jël dogal daal di ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Bassirou Diomaye Faye. Bu ñu sukkandikoo nag ci li nga xamante ni moom moo di communiqué bii nii, waa PDS daal ñoom ñëpp gis ak situation réew mi nu muy doxalee, waral nag maître Abdoulaye Wade daal di leen di jox ndigal ci communiqué bi rek. Ba tey la ñu sukkandiku ngir ñu daal di dimbali kii di Bassirou Diomaye Faye ngir daal mu mën a gagné li nga xamante ni moom moo di élection présidentielle yi ñu jëm. Loolee sax daanaka sax andi na ab maanaam féewaloo bu bëree bëri ci biir Parti démocratique sénégalais, ndax itam am na itam yeneen bureau yoo xamante ni daal ñoom bedde ko nañ ne kat ñoom daal nañ jël seen dogal daal di jàppale ki nga xamante ni rek moom moo di candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar bii di Amadou Ba. Lu ci mënti am daal itam, yeneen xibaar ñu ngi xam ne ni que suba ci samedi bi moom président Abdoulaye Wade dina recevoir kii di Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, waaye itam ak moom, ndax ñoo fas yéene amal daal waxtaan boo xamante ni dina mën a gën a ñoŋal li nga xamante ni moom moo di seen ànd bu bees boobee. Ne ba tey jii rek loole itam nemmeeku nañu ko daal. Am na itam yeneen communiqué yoo xamante ni sax mu ngi fa wéyal di dox daal ne mbaadu dañoo daal di traqué li nga xamante ni rek moom moo di signature maître Abdoulaye Wade. Bu ci mënta am daal, nañ jàpp ne daal jamono bii nii ñii di waa PDS ñoom dañoo taxaw temm pour jàppale kii di Bassirou Diomaye Faye, donte nag am na ay bureau fédération yoo xamante ni daal ñoom jël nañu seen décision depuis fan yi ñu weesu ngir daal di ànd ak ki nga xamante ni rek moom moo di Amadou Ba. Lu ci mënti am tamit, taskatu xabaar bii di Madiambal Diagne daal di àddu rek ne loolee daal bu ko waa PDS defee dafa mel ni daal dañoo daal di trahir ñi nga xamante ni ñoom ñoo di seeni naataango ci politique. Mbir yi nag di wéyal di am daal yenn ci coalition yi nga xamante ni dañ leen a téye mbaa parti politique di fësal li nga xamante ni moom moo di seeni far ci candidat yi. Waaye te boobee jamono itam coalition yi dem fas yéene xëccoo lii di fauteuil présidentiel yi, yu ci mel ni parti PUR, kii di Cheikh Tidiane Youm itam ci ab waxtaan bu yaatu yaatu ñëwaat na bu baax a baax ci sénégalais yi naka lañ war a def daal ba tànn ab président boo xamante ni du caaxaan, ndax jàpp na ni jamono bii sénégalais yu bëree bëri dañoo nar a def ab erreur, maanaam tànn koo xamante ni daal yaa ma neex la, waaye tànn la goo xamante ni daal mëriandoo la. Moom nag li mu bëgg rek moo di sénégalais yi xippi xool xam ni daal mbiru président de la République du Sénégal du caaxaan. Loolu sax itam moo waral kii di Barthélémy Dias itam ci meeting bi nga xamante ni Khalifa Sall tëj na ko, moom Barthélémy Dias ñëwaat na bu baax a baax itam ci gis-gisam ci li nga xamante ni daal moom moo di ana ban président la ñu war a tànn. Moom nag li mu xam ne rek moom moo di daal dina daal di soutenir koo xamante ni dafay am xam-xam. Moom moo waral sax mu ànd ak kii di Khalifa Sall. Ñëwaat sax ba ni sénégalais daal na ngeen xam ni tànnu leen ab président ASC, maanaam président boo xamante ni daal ak ab équipe koñ lay jiite, waaye président bu ngeen tànn daal dafa war a jiite Sénégal gi yëpp, waaye itam fexe daal ba lépp loo xamante ni dafa daal di suuxee ci biir réew mi mën a jugaat jëm kanam. Mel ni rek li nga xamante ni rek loolu lee la wax. Ñu bëree bëri ci ay candidats yi ñëwaat ci bu baax a baax ci yaatal, mel ni daal dañoo nemmee ko jamono bi ñoom ñëpp daal jamono bi kenn rek moom mooy seen principal adversaire, moom moo di Bassirou Diomaye Faye. Le 24 mars fas yéene nekk li nga xamante ni rek moom moo di Élection présidentielle yi. Waaye itam démb ci aljuma gi daanaka meeting yëpp daal, campagne bi daal di jeex, campagne président yëpp da def seeni meeting. Ku mel ni itam kii di Amadou Ba mu ngi woon ci diwaanu Ndakaaru, wanewaat fa dooleem, waaye itam ñëwaat bu baax a baax ci mbébét yi nga xamante ni am na ko ci réewum Sénégal, waaye itam daal dalal bu baax a baax xelu ñii di sénégalais yi ci itam ñi yàq deram yooyu yëpp daal ñëwaat na ki, ndax nee na daal moom jamono bi lenn la gëm moo di buñ ko falee dimanche altine bu xëyee dafay daal di liggéey, ndax xam na fan la war a jaar ngir soppi jafe-jafe yi nga xamante ni jamono bi sénégalais yu bëree bëri ñu ngi koy dund di ko jànkonteel. Moom sax fa la jaarale, donte nag ñu bëri bëri nee nañ Parti démocratique sénégalais daal dinay wone lii di soutien ci coalition Diomaye président. Moom mii di Amadou Ba daal ba tey mu ngi wel di tàllal loxo ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di waa PDS ngir ñëw ànd ak moom ci élection yi ñu jëm, ngir ñu mën a am ndam bu set wicc daal di doxal li nga xamante ni moom moo di réewum Sénégal. Ñu dem rek ci xibaaru bitim réew yi, wax ci groupe jihadiste État islamique yi nga xamante ni daal ci démb ci aljuma ci ngoon dañoo daal di attaqué daal benn salle de concert boo xamante ni dafa nekk ci banlieue bu Moscou. Loolee sax moom moo waral daanaka 40 nit daal di ci ñàkk seen bakkan, lu toll ni ci ay téeméeri téeméeri nit daal di ci am ay gaañu gaañu yu metti. Loolee sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di combattant bu État islamique ñoom ñoo daal di dëggal lool sax ci ab communiqué. Mu nekk nag mbir moo xamante ni jamono bii nii tax moo waral Russie daal di taxaw temm daal xool ana ban doxalin lañ war a def ngir gën a ñoŋalaat li nga xamante ni moom moo di kaaraange bi. Jamono bii sax autorité yëpp daal jóg nañ taxaw fexe ba gën a aar askan ba nga xamante ni ñoom ñoo yeewoo foofu ci attaque yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko démb ak tey ci lii di tukkee ci ñii di terroriste yi. Mbokk yi, ñu wax ci mbiru tàggat yaram, wax ci victoire bi nga xamante ni démb équipe nationale du Sénégal am na ko diggante ñoom ak Gabon la woon. Mu nekkoon match amical, Sénégal daal di dóor Gabon 3 bal ci dara. Mu nekk nag victoire boo xamante ni dafay maanaam defaraat li nga xamante ni rek moom moo di équipe bi gannaaw nag défaite bi nga xamante ni jële woon nañ ko ci Côte d'Ivoire sax waraloon ñu toog ci Coupe d'Afrique bi weesu. Jamono bi nag dañuy gis ni que daal équipe nationale bu Sénégal wanewaat na beneen xar kanam daal ngir dëggal boppam ci champion d'Afrique bi nga xamante ni nekkoon na ko. Waaye itam Aliou Cissé ñu bëree bëri commencé waat wax ci doxalin bu rafet bi nga xamante ni mu ngi koy doxal jëmale ko ci équipe nationale du Sénégal. Mbokk yi, ñu ñëw ci diwaanu Thiès, wax ci campagne bi nga xamante ni itam waa coalition Diomaye président defoon nañ ko fi. Moom Bassirou Diomaye Faye ñëwoon na Thiès, addu ci mbiru Thiès, surtout jafe-jafe yu bëri bëri lu mel ni wàllum foncier ak itam xëyu ndaw yi. Mu daal dalal xelu ndaw ñi rek, waaye itam wax ni ko kat Thiès sax léegi nii moom am na xar kanam bu bees, ndax jamonoy 6 heures du matin lañ ko xaar ba maanaam guddi ba 6 heures du matin lañ ko xaar rek ngir tëkk bët. Kon loolee nag jàpp na ni du lu tuuti, kon jàpp nañ daal ñoom Thiès waaye du leen war benn yoon. Coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom jamono bi taxaw temm am yaakaar ni que dinañ am ndam bisub 24 mars bi ñu jëm ngir fal kii di Amadou Ba. Ñoom nag lu ci mel ni directeur général bu AIBD di Ablaye Dieye amoon na démb caravane bu yaatoo yaatu lu mel ni ci commune est ak ouest nga xamante ni bokk na daal ci yu ëpp daal li nga xamante ni moom moo di ay voix ci ville bu Thiès. Wala sax moom daal dinay ñaaxaat bu baax a baax ñii di ay militangam ñu gën a bàyyi xel fi ñu jëm, ndax nag jàpp na ni continuité daal moom moo gën rupture, ndax Sénégal dañ ko war a jox ay xale yoo xamante ni xale yoo xarañ lañu. Loolee sax itam la ñu nemmeeku ci député bu Benno Bokk Yaakaar bii di Maimouna Sène, moom itam nekk kenn ki jigéen ñi nga xamante ni ñoo ngi taxawal coalition Benno Bokk Yaakaar foofee ci commune bu Thiès Ouest. Moom itam ab caravane bu yaatoo yaatu la amaloon ngir daal wone li nga xamante ni moom moo di seen bëgg-bëgg, waaye itam à travers ci ay porte à porte ak yi ci aju. Moom mii di moom député bii nii ci yooyu daal la nekkoon ci àjjuma ji, waaye itam gën a fexe daal ba ñaax ñii di Thiès waay, rawatina ñi faree ci commune ouest, daal di fexe ba ndam am ci coalition Benno Bokk Yaakaar ngir tabb kii di Amadou Ba ngoonu 24 mars moom mooy mën a seen sax daal dinay daal ñaax ñii di Thiessois ñu yeewu teel a voté ji, waaye itam teel a ñibbi, bu ko defee bu 24 mars ci ngoon jotee ñu mën a jubilé. Yooyu sax la ñu ne nemmeeku itam ba tey rek ci yeneen coalition yi, lu mel ni coalition Diomaye Président, ñoom itam gën a ñoŋalaat seeni ay rang, def ab yend boo xamante ni waxtaan ak askan wi, gën leen a ñaaxaat daal ñu gën a maanaam takku. Loolee daal lañ nemmeeku Thiès. Kon daal jàpp leen Thiès kaay itam jamono bi coalition yu bëri bëri taxaw nañ temm gën a wone seen bopp, waaye itam gën a wone li nga xamante ni daal moom moo di seen bëgg-bëgg ci seen candidat mën a gañe. Idriss Seck moom démb itam daal di tëjee li nga xamante ni rek moom moo di campagne am ci diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, waaye itam mu nekk nag ay moment yu daw yaram, ndax wone woon na bu baax a baax bëgg-bëgg bi nga xamante ni am na ko Thiès, waral sax mu tëjee foofee campagne am bi. Ñëwaat bu baax a baax ci programme am yu mel ni pacte bi nga xamante ni moom la campagne yi bëgg daal sénégalais yi xam ni réewum jàmm la ñu am, waaye itam réew mi dañ ko war a teg ci ay loxo yu wóor ngir defaraat ko, waaye itam dañ ko war a teg ci ay loxo yu wóor ngir tabax ko, mën koo sukkali mu mën a jëm kanam. Ponk yooyee sax Idriss Seck daal dina koy waxtaanee démb ak Thiessois yi. Mbokk yi, lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di dëgg suba ak jàmm, jërë.